Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, def naa xàmme ngeen góor gi, paa yi nga xamante ne lu ci bëri ci sénégalais yi ñoom lañ topp, ñu réeral leen ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Gis ngeen ko, ci ay jet privé la ñuy toog. Beneen bi mooy yore ay téléphones yoo xamante ne ay iPhone, nekk ci luxe ci bi ñuy dund, nekk ci luxe ci bi ñuy dund. Ba pare bu ñu génnee àdduna, ñu tabaxal leen seeni bàmmeel. Fan yi passé, defe naa gisoon ngeen vidéo bi ma fi dugaloon. Ñoom ñu def, ñoom tarixa bii nii, 45 millions ci benn bàmmeel. Allahu akbar, 45 millions. Loolu ku ko bëgg vérifier, demal nga ci YouTube bi nga xool ko. Def naa ci vidéo, ñoom tamit defoon nañ ci vidéo jour boobu noonu di ko partager ñoom jouru inauguration bi. Lii lañu nekkee fii ci kaw suuf. Dafa am nag benn vidéo, moom moo tax sax ma leen bëgg a won, moo tax ma teg image bii nii. Nañ ñëw ci vidéo boobu. Vidéo baa ngi ne, mbokk yi. Vidéo bii vraiment dafa daw yaram. Da ngay gis ne ñii amuñu sax vergogne. Wallahi azim, ñii amuñu vergogne. Naka ngay mi ngi ni.
Sëriñ si, xam naa dina am ñu ànd ak man ak ñu àndut ak man. Sëriñ si wër si dëkki àll yi te naan addiyaay Baay Ñas wala Sëriñ Tuuba wala Alaay Maalik, ngir Yàlla, ren nawet bi baaxul, nawet bi baaxul. Kon nag sëriñ si, ku fi ñëw si dëkk, ñu jël suñu saakoy gerte yi jox leen ko, xamal ne miskin yaa ngi lay jox seen dund. Loolu laa bëgg naa ngeen xam ko. Te may ñaan ëllëg su jotee, suñuy waaj a ji gerte, ngeen ñëw ñaanal ñu suñu jiw yi, comme seen ñaan dinay barke, jiw yi mën a barke, ñu mën a am nawet. Ren dugub baaxul, gerte baaxul, xaal baaxul, mboq baaxul. Loolu nag.
Gannaaw loolu, am na xibaar rek bu ñu bëgg a wàccee ngeen dégg ko, mooy ne ziyaara bii nga xam ne dañoo baaxoon di ko defal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass at mu nekk ci waxtu yi, waxtoom jot na. Ziyaara bi nag, li tax ñu koy def yépp mooy pour eesal kóllëre ak taalibe, eesal itam kàndaw gi ci Yàlla. Moo tax ñu ngi sàkku ci mboolem muqaddam yi ñu feddali ko taalibe yi te digal leen ci bu baax a baax, ndax ñu taxaw ci taxawaay bu ëpp bi ñu daan taxaw. Bu kenn wax ne li ma defoon danaa ko def. Nit waxtu nekk rek da ngaa war a fexe jëm ci kanam, te Baay dafa wax ne boo jëmut ci kanam yaa ngi dellu gannaaw. Taxaw amut, dem ci kanam moo am wala dellu gannaaw. Ziyaar bi nag jàpp nañ ko àjjuma 24 décembre, mu tolloog 20 fan ci weer yi olof li ñuy wax wala weeri sëriñ, muy ziyaara bu mag bi wala li ñuy wax ne ziyaara xaalis bi, jàpp nañ ko ci 24 décembre boobu. Ci ziyaara dugub bi jàpp nañ ko moom itam ci 14 janvier. Moom moo daan jiitu, waaye nag ni nawet bi tëddee fi mu nekk nii, nga xam ne dugub yi dafay laaj mu wow, machine yi itam mën a def seen liggéey, moo tax ñu yéexal ko ngir loolu yëpp Yàlla mën ko yombal. Ñu jiital bu mag bi ci 24 décembre bi, incha Allah bii di ñëw. Ñu ngi oo mboolem taalibe yi ak soppe fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu taxaw ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw. Mboolem muqaddam yi itam ak ilimaan yi ak kilifa yi ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ñu taxaw ci taxawaay bu wér. Ziyaara bi nag, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñu di ko def. Ñuy ñaanal Yàlla képp ku ci taxaw wala nga def ci dara, Yàlla fay la ko ci barke moom mi nga xam ne mooy borom ziyaara bi. Te moom képp ku ko defal, Yàlla dana la ko fay fii ci àddina nga gis ko, dana la ko fay itam ëllëg, dana la ko fay itam ci sa njaboot.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, ziyaare dugub ak ziyaare xaalis. Allahu akbar.
Ah, di sof rek ci kàddu li mbokk mi wax, lu am solo trop. Nañu yeewu ñun Saalum Saalum yi. Saalum Saalum dañoo néewle lépp, néewle nañu alal, néewle nañu xam-xam, suñu yeewute it dafa néew. Te yaakaar nañ ni lépp loo xamante ni borom béjjaaw wax na ko dëgg la. Yàlla nag buñ koy tuddee sëriñ. Sëriñ si nga xamante ni ñu ngi leen di laaj ay saako dugub, Leen laaj junne ngeen leen di jox. Sëriñ si su nekkuñ seen nawle te defuñ leen nawle, seen doom yi nekkuñ seen nawle te defuñ leen nawle te duñ leen ko mos a def. Ñun ñëpp ñoo ngi ni dëkk ci Saalum. Képp kenn ci ñun, dëkk bi nga dëkk ak fa ngay fajoo ji, boo amul sax dana mat 5 kilomètres wala mu mat 3 kilomètres. Te sa jabar bu doon am doom, boo koy yóbbu ci hôpital boobu, ci seret nga koy teg. Sëriñ si ngeen di dajaleel ay junni di leen yóbbul, wala ngeen di dajale ay gerte di leen koy yóbbul, kenn ku ne ci quatrième étage lay yeewoo wala cinquième étage, di yéeg ci avion di dem ak a ñëw, ay doomam di yéeg ci avion di dem ak a ñëw, këram ñu climatisé ko, moo yore ay ñeenti jabaram. Te yéen fu ngeen tëdd sax problème la ci yéen. Da ngay bay ba nawet wàcc ak bay nu mittee, nga am 10 mbaama gerte, fas yéene cee noor, fas yéene cee nawet, di ci lekk, yëkkati ko jox ko benn sëriñ, wala nga jël genn wàll gi jox ko benn sëriñ, mu naan la na gën a bëri. Ndax dégg nga mu ngi koy wax ci biiri waxam moom imaam bii, naan nu mu gën a bëri Yàlla gën a fuul, na ngeen fexe la ngeen defoon daaw def leen lu ko gën a ëpp. Dama ne yeewu leen, jamono juñ toll nii mitti na mittiwaay boo xamante nii, te bu doon sëriñ bi nga koy jox sax si Yàlla la jëmee baax na, mais sëriñ si ngeen koy jox amul kenn ku leen jëmee ci Yàlla, amul kenn ku leen ci nawloo. Yéen a gën a xam ne sëriñ boo fi demoon siyaare ji ba dara desul lu dul guddi jot na, nga fas yéene am foo tëdd, boo amul sax sa jàkka ja ngay dem fanaani mbaa sa jumaa ja ca ngay dem fanaan ba bët set. Amul benn sëriñ bu lay ubbil salon xam ne la tëddal fii ba bët set nga xëy dem. Kon kooku defut la nawle. Ubbi leen seen xel yi ngeen xelaat. Sénégal nag dafa métti instant yi toll nii quoi. Ñun tubaab bi daf ñu coloniser woon, sonnal ñu, ñu yaakaar ne bis bu tubaab bi jiyee koo fi njaam jeex. Tubaab bi jiyee koo fi na sëriñ ci jàpp ñu tong tongoo ñu def ñu ñoo xamante ni ñun nag ñu nekk seeni jaam instant bi. Ñun tubaab bi li colon bi lim ñu tegoon sax moo gën a yomb ci lii nga xamante ni sëriñ si ñu koy teg. Te lu ñu ko waral lépp mooy ñàkk jàng. Yonent bi nag dafa wax ne atlabul xelmi walaw bi siin, del na talabul xelmi farida ala kulli muslimin wal muslima. Jullit bu ne farata la ci yow nga sàkku xam-xam, waaye lan moo ciy farata? Dafay am fardul xayni, am fardul kifaaya. Li nga war a jaamoo sa borom, xam say ahkaam, dafa war ci bépp jullit mu dem fexe xam lu ko, moo xam góor nga, moo xam jigéen la, ak ci askan woo mën a bokk. Mbir mi du xeetu askan. Inna akramakum indallahi atqaakum la Yàlla wax. Te nañu fàttaliku ne kullukum min aadama wa aadama min turabi. D'accord nañ ne Yàlla gën a lënt na ñenn ci biir ñenn ñi, ndax faddalnaa ba'dakum alaa ba'din, d'accord nañ loolu. Mais nañu xam ne jamono jii ñu toll mbaax dafa late. 100% ci sëriñ si ngay jël, boo jëlee 100% yi, 99 yépp ay mbalit lañ, amul kenn ku la tere ci wàllu Yàlla. Bu dee ci tarixa bi lañ nekk, mokkuñ jàkka, mokkuñu juuma, xadara Yàlla tere, waxtu wasifa Yàlla tere. Fi ne na ngay jël sa alal fas yéene koo topp naan moo fi nekk sëriñ si di xeesal ba xonq coy, nga naan boo eggee boo ko gisee sëñ bi naan mu ngi ci Yàlla, fekk demul ci lili yi la nekk di diwoo ak kerem liis yi. Ñàkk jàng nag moo ñu indi lii yëpp. Te waykat bi nag waxoon na la ne yas abu sayxan haarifan yaqihi fi tariixil mahaliki. Boo àndee sëriñ bu xam kuy Yàlla, maarifatu billahi sax ci moom dàkk.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Gis nga sénégalais yi, chaque jour ñu wax leen lu mel ni waa ji li muy wax nii, te pourtant kii di wax nii benn sufiyanke la de, benn sufiyanke la, waaye am na ak yeewute tuuti, am na ak yeewute tuuti. Nit ki dund tasawuf taxul nga bañ a yeewu. Doomu aadama ngeen, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen ci sëriñ si. Koo xamante ni buy dund, comme niñ ko waxee woon sànq, ci luxe lay lekk, bu dee nga tabaxal ko bàmmeelam ba pare nag Def ci côté boo xamante ni da nga fay mën a sànni sa xaalis. Loolu pour lan la? Ku dee lu muy soxla xaalis? Ah, nit ki bu fekkee ne mi ngi àjjana moom, exemple la ngeen taaral foofu noonu ak xaalis bi ngeen fay sànni, ban njëriñ la ko amal? Amalu ko njëriñ. Su fekkee ne ma nga safara tamit, xaalis baag taaral bi ngeen def foofu ci bàmmeel bi amalu ko njëriñ. Dañ leen di exploiter rek. Bàmmeel yi ñuy tabax fii di ko defaraat ak yu demee noonu, ak bàmmeel boobu ñu defaroon ay 45 millions, dañoo bëgg fii balaa déwén rek ñu jotaat seen xaalis bi ñu ci defoon. Yéen taalibe yéen a ko defoon xaalis boobu. Après ñoom njaboot gi ñu récolté waat xaalis boobu wala lu ko ëpp. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Yàlla na fi Yàlla raafal tarixa yépp, nga xamante nit ñi dañuy wéetal seen borom, jaamu seen borom comme na ko saxaaba yi doon defee woon. Nga xamante ne amul benn saxaaba bu am benn tarixa, doo ko dégg. Saxaaba bu am tarixa, ana tarixa Abubakar, ana tarixa Omar, ana tarixa Ousmane, ana tarixa Ali ak saxaaba yépp? Te ñoom ñaata ci ay junni ci ay nit lañu woon? Doo ci gis kenn ko am tarixaam di ci woo nit ñi, déedéet, amul. Léegi après yéen ngeen bëgg jël diine gi, bëgg ko bëgg séddoo nit ñi, di leen exploiter, di nàmp seen deret yi. Ñii vraiment amuñu vergogne. Naka ngay taxawee ak ay nit, caméra yi tiim la, nga naan ay ziyaare xaalis bi mi ngi ñëw, ziyaare dugub bi mi ngi ñëw, na ngeen góorgóorlu li ngeen defoon daaw ngeen def lu ëpp loolu. Allahu akbar. Non, vraiment man damay jaaxle ci Sénégal. Waaye nag loolu baax na ci yéen, comme yéen ne ngeen doo leen yeewu mukk. Ah, rawatina nag waa kaw ga, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw yi, ay Saalum ak Bawol ak ci dëkk village yi, nga xamante ni dañoo sonn ba bëgg a dee, ba pare nag ñu continuer di leen exploiter. Ñoom ñu nangu ko nag. Ku jur sa doom tuddee ko sëriñ bi, boo amee sa xale bu jigéen bu jekkee, sëriñ bi bu waxee nga jox ko, nga ne ko jox naa la ko àddiya. Continuer leen noonu rek. Seeni bàyyi kon boog seeni bàyyi noot seen baay, ah, seen doom bu ñëwee noot seen doom, ñu koy doonante noonu rek. Continuer leen, dina baax. Ñun de ñu ngi dund, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, alhamdulilahi rabbil alamin. Sunna dafa neex de, sunna dafa neex de, dañuy àndandoo rek jaamu Yàlla. Waaw, waaye duma la bayal, duma la goral, ah, duma nekk sa jaam.